Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Pape Ndiaga Yade dal dinay joxe li nga xamante ne mooy benn passe décisif ci match bu njëkk boo xam ne joué na ko ak Troyes, muy club bu yees boobu nga xam ne fa la ñu ko able. Metz ñoo ko able. Bu ngeen fàttale ko, 2 fan rek ci ginnaaw la ñu ko dal di dégg nga signé, mu jógee foofu la ca Metz. Pape Ndiaga Yade tey jii Troyes lañ doon joué, moom nekkuloon sax titulaire de. Ci 68e minute la dal di dugg ci match boobu, waaye nag mu joxe benn passe décisif. Moom kii di Pape Ndiaga Yade, ci premier match bu mu joué mu dal di joxe benn passe décisif. Comme ni ma leen ko waxee woon, booy bi football la mën. Voilà, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax, bu amee temps de jeu dina def jaloore, moom kii di Pape Ndiaga Yade. Ñoom sax ñoom Troyes ñoo dal di am ndam ci match bi nga xam doxoon na seen digganteeg Angers bu Sada Thioub ak ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima. Troyes moo ko dal di dóor 3 buts à 1. Sada Thioub titulaire la woon ci côté Angers. Abdallah Sima moom dugg na ci 80e minute gannaaw bi nga xam ne dafa jógee ci blessure, place Sada Thioub la dal di jël. Voilà, waaye mënul dimbale équipe am ba ñu war a mën a génn ci jongante googule. Comme ni ñu leen ko waxee, ñii di Troyes ñoo daal di am ndam, benn passe décisif bu Pape Ndiaga Yade. Stade Brestois moom tey Montpellier daf ko fekk dëkkam, dal di koy duma duma yu metti. Stade Brestois, ñu fàttali leen ne day ki nga xamante ni mooy Noah Fadiga fa la nekk, waaye comme moom dafa nekkoon ci blessure, voilà, tane na bay tàggatu, waaye bokkul ci matchu tey bi. Kon moom ci gannaawam la ñu jàpp équipe am bi wulli ko ba mu nooy, ndax Montpellier daf ko dal di dóor 7 buts à 0. Lorient ak Clermont noonu la demee, dégg nga, Lorient moo dal di dalal Clermont, dool ko ñi nga xamante ne mooy 2 bal ci 1. Beneen match bi nga xamante ne doxoon na diggante Olympique de Marseille tey jii, ñoom seen digganteeg Nice, Nice moo ko doon dalal. Olympique de Marseille dal di koy jubbanti, 3 bal ci 0 la ko dal di dóor, 3-0. Ki nga xamante ni nag mooy Pape Gueye dugg na ci jongante gi bi nag nekk njëlbeen yoon bi saison bi tàmbalee ak léegi. Pape Gueye kon tey la am première apparition ak clubam boobule di Olympique de Marseille. Toujours pas Bamba Dieng. Bamba Dieng moom ba léegi nii moom ñëwul, bokkul ci li nga xamante ni mooy jongante yi. Igor Tudor joxagul ko chance am. Voilà, comme ni ngeen ko xamee, Pape Gueye moom daal dina ñam quelques minutes ci li nga xamante ni mooy match boobule. Ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr, Pape Matar Sarr moom tey ji daal dina am convocation bu njëkk. Gaay, lii xibaar la de. Match bi nga xamante ni Tottenham ñu ngi ko war a jouer seen digganteeg Nottingham Forest bu Cheikhou Kouyaté ak ki nga xamante ni mooy, dégg nga, Moussa Niakhaté bi nga xam ne moom dafa daal di am blessure. Voilà, Moussa Niakhaté moom ñëwagul, xam ngeen ne dafa war a toog ay semaine di faju. Waaye nag kii di Pape Matar Sarr moom dal dinañu koy woo njëlbeen bi yoon ci équipe bii di Tottenham. Xam nga moom bi saison bi tàmbaleek léegi woowuñu ko benn, maanaam amul woon convocation, toujours dañu ko doon, dégg nga maam, bàyyi ginnaaw ba ñu doon wax ne sax amaana dinañu ko able. Waaye tey Antonio Conte amaana da ko bëgg a jox chance am, ndax woo nañu ko, mu ngi ci banc bi. Kon mën ngeen seetaan li nga xamante ne mooy jongante googule. Amaana moom Pape Matar Sarr dina am chance ngir dugg ci jongante gi. Même bu dul lool sax, Cheikhou Kouyaté moo ngi ci geneen wàll gi ci côté Nottingham Forest. Voilà, kon loolu mooy li nga xamante ne mooy information bi ci kii di Pape Matar Sarr. Gannaaw loolu la de, ki nga xamante ne mooy Antony, am na ko koy laaj ci sànq mbirum Antony bi nga xamante ni digganteem ak Manchester United mbir maa ngi avancé. Xam nga ñi nga xamante ne ñooy waa Ajax dañoo waxoon ne duñu waxtaan ak Manchester, maanaam duñu négocier ak ñoom, ba Antony démb moo di génnoon def benn interview. Tey nag yëf yi soppeeku na de. Ñoom dal dinañuy wax ne de fi mu ne nii bàyyi nañu xel waxtaan ak Manchester United, waaye nag ci njëg goo xamante ni côté 100 millions d'euros lay doon, maanaam du yomb benn yoon. Mu nekk loo xamante ne nag kayiti xibaar yi biral nañu ne njort nañu ne moom bu dee loolu rek déggoo dina am, ndax Man United fi mu ne nii bu fekkente ne Ajax laaj nañu leen 100 millions d'euros, ñoom pare nañu ngir fay ko. Moo tax comme Ajax ubbeeku nañu ngir négocier rek, jàpp nañu ne transfert lay doon boo xam ne du yàgg dara dara dara. Li nga xamante ne mooy Man United dinañ ci dal di teg loxo. Kon dinañ ko continuer di ko bàyyi xel, lépp lu ci yees dinañ ci dellu siwaat. Ñu njort ci ne Man United mën na jot ci boy bi, comme continuer nañu, dégg nga, li nga xamante ne mooy négociation yi nga xam ne dañu ko dakkaloon. Pape Alioune Ndiaye moom dafa dal di, dégg nga maam, amal benn passe décisif niki démb ci match boo xamante ni, dégg nga, ñoom ak club moom boobu di Adana Demirspor amoon nañu ko. Voilà, Pape Alioune Ndiaye bii nag moo nekk ñaareelu passe décisif boo xam ne dal dina koy am bi saison bi tàmbalee ak léegi. Moom sax la ñu tànn mu nekk homme du match démb. Nee nañu match bu rëy la def moom kii di Pape Alioune Ndiaye. Voilà gars yi, tënk la woon ci xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.